Dikkati naa mbaadu APR nag mooy doon nagu sarax gi ñu fas ko yéene tongtongee fa yàllaaxu 2024. Turbine yéene kaay ci kàddu Njoogu Cissé naan man ma ne la APR ci boppam boo moytul day la leen nar a dal 2024 du sedd wala. Xam nga 2000 yàggul ca congrès sans débat ak Ousmane Tanor Dieng nañu ko tabbee. Ñoom Moustapha Niass, Djibo Leyti Ka daal di démissionné. Moom Moustapha daal di fi taxawaloon AFP. Histoire laa leen di nettali. Djibo Leyti Ka taxawal URD. Ñu roñ roñi nag daal di soobu ci élection présidentielle. Waaye la ca gën a doy waar mooy Abdou Diouf dafa daal di ñàkk nguur gi, maître Abdoulaye Wade daal di falu bi njëkk koon opposition bi daal di am ndam ci réewum Sénégal ci présidentielle. Njoogu Cissé ci Tribune yéen kaay naan ndaw yi teg leen 6 minutes li leen histoire ngeen méngale ko nag ak APR bii ci 2024. Xam nga bu ñu nee deuxième tour lan nar a dem 2024, 24 gannaaw bi taarix, gannaaw ba nga xam ne lii am na diggante Moustapha Niass, Djibo Leyti Ka, Ousmane Tanor Dieng, dem si yàlla seeg Abdou Diouf. Tey jii ñu ne biir APR tabb nañ Amadou Ba, Mahammed Boun Abdallah Dionne nu jameet moom doomu Gosaas si ne bokkatuma, Mame Boye Diao borom Kolda ne baay baay, Aly Ngouille Ndiaye borom Linguère ne leen xàll naa sama yoon, Njoogu Cissé naan leen ko xalaatul 2000 day lu la neex defal ci mim réew. Te bii sax waa APR ñoo ni président Macky Sall tànnal ko tànn ñu ànd ak moom. Waaye tey jii ñoom ci boppam seeni biir ña ngay daal di xeexoo. Gis nga bum dof dofloo ba dem deuxième tour, maanaam daal di fexe daal ba ànd ak opposition bi ne dañuy demaat, waaye APR dana ko réccu wala l'Observateur naan ko déet. Fi mu ne kay waa APR ñi ngi def ci suuf jëf joo xam ne bés bu sottee ma ni la benn candidat bi la ñuy daal di ngemb mooy Amadou Ba, kenn mënu ci lenn. Moom candidat boobee di Amadou Ba, L'info yéene kaay naan maan mi ngi ci offensive bu am solo moom Amadou Ba ngir joyanti réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay naan en tout cas 1 milliard ci xaalisu réew mi moom Amadou Ba daal dina koy def nag ngir ñu daal di ñàkk jur gi. Le Point yéene kaay naan maan Chérif Assane Sagna ca Ziguinchor ma nga dajale ndaw ña ñoom it ngir ñu daal di tabb Amadou Ba. Ibrahima Ndiaye, coordonnateur task force APR ca Kër Massar, ne en tout cas ña nga xam ne fi mu ne ñoom ñoo daal di gedd ne dañu jël seen yoonu bopp, ñoo tane sax ña nga xam ne dañu ne patt fi mu ne, ndax nag ñi ne patt nañu génn, xàmmee nañu leen. Fi mu toll nii tas tasaare APR la ñu fas yéene te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Critique yéene kaay naan man en tout cas ancien ministre moom doon ko ci réew mi daanaka nag mooy jaagar jaagari wutu yoonu palais ba. Ancien premier ministre jamonoy Abdoulaye Wade nee na moom it candidat la. Source a naan man réew mi day daanaka comme daral ak seeraas, waxaale daal moo fi am ba ci Assemblée nationale bi. Député yi man la diggante 15 million ak 20 million moom lañ fas yéene jébbal ñenn ñi ngir ñu pare na ñenn ñi. Genn soxna ak genn suwaay soo xam ne Conseil constitutionnel moo ko téye woon 2019 ña ngay waxaale Assemblée nationale te kenn jiitewul waxaale ba ku dul ñaari député opposition bi nag. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu ci département bu Mbour daal dina ñuy taxawal li nga xam ne ñu ngi ko duppee Radel. Radel nag daal di lëkkale ña nga xam ne ñoom ñoo di élu yi nga xam ne ñoo nekk ca département bu Mbour. Réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local la, maire bu Malicounda Maguette Sène daal di koy jiite. Bëgg-bëgg geeg sabab gi leen dong la daal di xalaat nag ñoom acteurs yu décentralisation bi naka la ñuy fexee ba joyanti candidature bu Amadou Ba bi. Weesu ma ne la acte 3 de la décentralisation daal di andiwaat ay réforme loo xam ne nag ñoom maire yi daañ ci gis seen bopp, mu jëm ci seeni salaire ba ci seeni retraite, jëm ci adjoint maire yi ba ci conseillers municipaux yi seen ëllëg ñoŋ. Maguette Sène naan président Macky Sall def nay jéego ak acte 3 de la décentralisation 2013, waaye nag cadre bu yees bii ñu taxawal danañu xeexal ñun ñii nga xam ne ñooy maire yi, waaye tam dina ngembul candidat bu APR bii di Amadou Ba ngir élection présidentielle bii ñu daal di ciy am ndam. Njoogu Cissé naan kon am ndam li dana metti wala yéen daal ndam li moom bu leen ko wekk mukk ci deuxième tour, ndax bu ngeen ko fa wekkee ma ne la di ngeen narmeelu seen digg ni karaj. Moom Walf Quotidien naan opposition bi boo moytul ñu narmeelu di seen candidature yi daal di sakkan lool. Lii boo moytul man la bunte jógulee mu doon ab ndëgg sërëx ci ñoom, mu mel dañuy xàllal yoon Amadou Ba naan kon jëlal réew mi ñoo la ko jébbal. Le Quotidien naan man Ousmane Sonko moom daal dina ñuy passé turam ci liste électorale yi. 20 fan ci weeru sàttumbar bi lañu jébbal notification bi mairie bu Dakar Plateau. L'Enquête Quotidien naan man plan B bu Pastef day mi ngi bëgg a génn te Guy Marius Sagna lay wuyoo. Daanaka mosu ñoo wax ci candidature boo xamee day daal di wutu Ousmane Sonko, waaye Guy moom ma ngay génn ndànk di dox soxlaam ak di wax bëgg-bëggaam. Cheikh Thioro Mbacké député ne seen candidat kenn la te Ousmane Sonko lay wuyoo. Waxtu woowu ma ni la Direct News ne ma Parti démocratique sénégalais day ma nga nar a xar ñaar, donte nag daal dina ñuy woote ndaje goo xam ne daanaka diggante Thiès, Kaolack, Louga, Guédiawaye, Pikine, Bambey, Goudomp, Kër Massar, Fatick, Saraya, Parcelles Assainies, Thiès, Ziguinchor, Diourbel, Malem Hodar, Touba, Mbour, ñépp fa daal di teew. Waaye Saliou Dieng ci boppam la ñu bëgg mu daal di leen di abal. 5 weer des ci présidentielle bi, Karim Meïssa Wade nekkul sax ci taxawaayu ñëw. Yéene kaay bi naan maan terewul ña ngay yee salaat parti bi ngir ëllëg daal di baax. Vox Populi naan maan candidature yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Le Mandat yéene kaay naan Ko déet, am na ñoo xam ne bëgguñu sax doon candidat de, waaye xam na ni seen candidature bi dina tax ëllëg buur soxla leen. Teg xel ak ubbi ay buntu moo ko jur. 24 heures yéene kaay naan man fi mu ne moo tax sénégalais yi jéppi nañ leen. Léegi jaratul diplôme ak jaar-jaar bu kawe ci université yi. Ku jóg tey jii dagat baatu sénégalais yi ni leen mën naa leen jiite. Loolee ma ne la dem ba tàng xoluk ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Réew mi ci boppam dañoo dem ba xam ni politiciens yi nag dañoo yeb sénégalais yi, ndax nag dagaanatuñu baatu askan wi la ngir jàppale leen, waaye seen intérêt bopp la ñu gis fi mu ne. Tribune yéene kaay naan maan conseil interministériel bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu njàng meeg njàngale mi, syndicaliste yi de ñi ngay dal ci kaw gouvernement gi ne dañoo wane lii ngir lëndëmal xel yi. Syndicaliste yi daal di ne ma ne la jafe-jafe yi nañ ko saafara, ndax ñu ngi ubbi suñu gët di daal di xool lépp loo xam ne doxul daañu ko kaas. Yéen kaay bi des média bi naan man ca Géejawaay caxat-caxatee wàlluk suuf day moo fa daal di am. Lotissement site bi ñu duppee béy di askan wa nee ñu dañoo fas yéene caxat-caxatee seeni suuf. Laas yéene kaay naan man tong-tonguk suuf day daal dina amit ca Mbuurkaat. Scandale boo xam ne bés bu yeewoo ci réew mi day njaw dina desu xambin. Libération yéene kaay naan man njaw nga desu xambin ca ministère des sports ak Gris Bordeaux ak Saër Seck mi ñu ne dañoo falsifier seeni signature, ñu defi décharge yoo xam ne yëguñu tinuñu. Vox Populi naan man ña nga ca waajtaayu gàmmu ga, lu toll ci 3000 takk der ñu fas yéene leen teg ci gàmmu gi, ay drone, ay caméra. Police bi daal di ñuqi ay moyen ñu dëgër këcc ngir gàmmu gi amu kaaraange. Booba réew mi quotidien ma ngi may xamal ne suñu ministre de la santé day ma nga woon ca mbootaayu xeet ga, moom Marie Khémesse Ngom Ndiaye, di sàkku nag ñu daal di taxaw askan wi, rawatina dëkk yu nekk ci dénduk Afrique, ñu daal di xeex wopp yi nga xam ne du wàlle te dëgg-dëgg mi ngi jeexal ñu bëri fii ci dénduk Afrique. Marie Khémesse Ngom Ndiaye ne naam Sénégal mi ngi defi jéego, waaye ñoom diabète, hypertension ak xeet gi nga xam ne du wàlle mi ngi bëgg teg sénégalais yi coono. Wala l'Observateur naan coono góorgóorlu fi mu ne mooy ubbi teg l'école yi, fourniture yoo xam ne cher na lool, te banlieue ba day boo fa demee bari na l'école yoo xam ne fi mu ne dafa daal di tooju ci ndox, te ba tey ña nga naan ubbi tey jàng tey. Lii kay xanaa ubbi tey ngacc tey ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoo.
Njiitu réew mi ñu ngi koy xaaral niki tey ji suba sa Tiwaawan, dana fa dem moom njiitu réew mi président Macky Sall, war a sekk waxtaan ak Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise bi nga xam ne xibaar bi mu ngi ko taataanee ci ñenn ñu fare ci comité d'organisation bu gàmmu bi. Visite boobu nag dafa jëm ci wàccaayu gàmmu gi mu tombeex ñuy tëj burdu bi ni ki tey jii. Kon nag ëllëg dañuy noppalu, gannaaw ëllëg sa. Kon nag jàppale ne moom moo di doon li nga xam ne moom moo di gàmmu gi nga xam ne it foofee sa Tiwaawan El Hadji Malick Sy moom ci boppam moom moo ko initié. Bu ñu desee ba tey ci mbirum gàmmu gi nga xam ne dafay fàttaliku gane si àdduna gën gi mindeef, mu mel ni kon nag ngir lépp aw ci yoon, taalibe yu bari dañuy dem foofee nga xam ne moo di sa Tiwaawan ak yeneen bërëb yu nga xam ne ni daanaka dañu ko fay jëmmal ak yeneen diwaan yi. Wàllum kaaraange gi, 3000 ci ay agent de police daanaka dañ leen fa yóbbu. Directeur wa daan leen mobiliser. Directeur général bu police nationale mooy ni xamle Seydou Bokar Yàgg dafa amal janox taskatu xibaar yi ni ki démb foofee sa Tiwaawan, ne kon nag jumtukaay yi du manqué ngir nag wàllum kaaraange gi, bokk na ci ay caméra, ay drone, ngir nag mën a saytu bu baax Tiwaawan buñ sa tolloo ci gàmmu gi. Defkatu ñaawteef yi ñu mën leen teel a teg loxo. Wàllum sécurité bi, ndax xam ngeen ne kon 1187 daanaka jot nañu leen a téyandi ci ay njombe yu nga xam ne jot nañu ko def, lu ci mel ni kon maanaam mandi ba noppi it xala andi ay gàllankoor ci wàllu dem beex dikk bi, ña nga xam ne dañuy dawal te amuñu permis, sàcc geex, wàllum agression gi. Loole it am na ñu nga xam ne jot nañ leen sa téye. 21 ci ay oto daanaka yóbbu nañu leen fourrière, 16 ci ay moto ñu téye leen. Directeur général bu police nationale Seydou Bokar Yàgg mooy nii xamle niki démb ci jano gàmmu woote woon ak taskatu xibaar yi. Ba tey ci wàllum gàmmu gi, Medina Baye sa diwaanu Kaolack, ñoom ñi ngi nekk ci wàccaay li. Foofee it xam nga ne kon dañu fay amal gàmmu gi, taalibe yi warees nañu fa mën a dem. Jëm ci wàccaay li nag, xalif ba Cheikh Mahi Cissé daal dinay nag inauguré marché bi nga xam ne dañu ko tabax yees sa Medina Baye, centre commercial ba ñu tuddee ko Maam Astou Diankha. Inauguration boobee nag dana andi ak tontu te ña nga xam ne nag ñoo doon andi ay coow jëm ci koppar ba ñu ko tabaxee, bërëb ba nga xam ne fa la ñu ko tabax ak coow la ca amoon. Ñu ànd ak Cheikh Alioune Kane.
Laata marché bi di yegg file ci tabax bi ba ñu koy inauguré, amoon na ay jafe-jafe, waaye nag xalif général bu Medina Baye ci njàppandalam fexe na ba gàllankoor yooyee woon ñu ginnaaw.
Jaay ak jënd rek moo ñu boole woon. Mboole seen li nga xam ne ñëw na ci ay xar baax ak ay baax baax la yoo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi moo ko def pour yombalal ko askan wi. Moo taxaw ci lépp loo xam ne président Macky Sall mën na koo def, mu taxaw ci kanamam Wax ko ko ndax mu defal ko nit ñi ba président nangul ko loolu yëpp.
Cheikh Mahi Niass moom mi nga xamante ne moom moo inauguré marché bi le, fàttali na ñaan yi nga xamante ne Baye Niass defoon na ko ci marché bi.
Marché bi bàyyi njëkkee ñëw di ko sanc, benn marché boo xam ne maire bu sant Diop, Thierno Diop, ci tabax ci jamonoom da ko tabaxoon. Bi mu paree, bàyyi moo jógee këram këram bi mu ñëw dafa dox ba agsi fii sanc marché bi, daal di fii ñaan Yàlla lépp loo xam ne dafay barkeel marché, yow Yàlla ni nga barkeele marché bi Madina Munawara, Yàlla na ko barkeele marché Medina Kaolack.
Xalif général bu Medina Baye ak it yeneen doomu Baye yi nga xamante ne teewoon nañ ci inauguration bi, ñaan nañ ngir Yàlla barkeel bërëb bi.
Am gi 3000 ci ay takk der fas nañ mobiliser police si boppam, ñoom ñoo ko xamle. Directeur bi nekkoon wàllum kaaraange gi daan ci jël seen i matukaay. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, day wane ne rek ne que daanaka ay mesures yu am solo nañ jël par rapport ak justement la sécurité bi nga xam te ni elle doit être de mise ci li nga xam ne moom moo jëm surtout ci kaaraange ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyeekoo fu ne pour ñëw fekk si li nga xam ne moom mooy gàmmu gi. Amaana Tiwaawan la ak fi nga xam te ne nii moo di ne mooy Medina Baye. Donc loolu nekk na lu am solo parce que aussi nit ñi waruñu mën a jóge seeni kër ñëw pour jaamu si Yàlla, waaye duñ ko defee ak xel mu boo xam te ne nii bu dal lay doon, waaye duñ ko defee it ak ci li nga xam te ni ci fitna nañuy nekk ne à tout moment mun nañ leen agresser, à tout moment mun nañ di jël seen alal. Tamit ñi nga xam ne dañ fay nekk di tox la nga xam te ne nii moom mooy sinébar gu bon geeg ñoom seen. Donc loolu yëpp dafa nekk ci loo xam dafa dugg ci cadre gën a xeex pour nit ñi mën a quand même jóge seeni kër ci jàmm ak salaam, autant ni ñu koy defee ci li nga xam ne moom mooy circulation yi pour mooy tunduko li nga xam te ne nii moom mooy accident, mais autant également ñu mën a assurer la quiétude quand même ci ñi nga xam te ne nii mooy pèlerin yi bàyyeekoo fu ne, ñu mën a ñëw gàmmu si, ñëw jaamu si Yàlla na mu waree noonu tamit ak xel mu dal, war a doon delluwaat noonu tamit seen kër ak xel mu dal. Donc muy loo xam te ne nii lu am solo la. Ñu ngi ñaan Yàlla rek daanaka ñu amalee ko fépp fi nga xam te ne nii war nañ ko fa amalee ci jàmm ak teeyum bakkan. Ñaan suñu borom, ñaan li ñaan nañ tey ji lay doon. Donc muy loo xam te ne nii lu am solo la. Bépp ñaan boo xam te ne nii nag ñaan ko nañ ko fa, yal na ko Yàlla wasaare ci askanu sunu gaal.
Ñu dikkaat fii ci diwaan Ndakaaru, waxtaanee la nga xam ne moo xew sa marché bu Caaroy. Xaye di jéggi dayoo la ñu fa nemmeeku. Jaaykat yi ne kon nag muñ nañu ba seen muñukaay yegg si di jëpp gi bee ba ñu xam ne tey jii dinañ ko dootuñu fay juuti, ndax nag daanaka gisuñu seen bopp ca loolee ñu def. Marché ba salte na, xay dina kenn mënu fa dugg ndax poto poto ya fa nekk. Loolee nag nee na yàgg na ay at daanaka ñu koy jàmbate ba fii France daal di xëddeen. Ñu ànd seex nang ko bakka yokko Mohamed Diaw.
Pëccëxoo noonee la ñu mën a màndargalee melokaan bu marché Thiaroye.
Bu ñuy wàcc seen bagage yi ci biir poto poto bi lay nekk. Parce que fi ñu toll nii, kii nii bu amee client boo xamante ni da ko laaj Ziguinchor 300 sacs, 400 sacs, fi ñu toll nii ñu waroon ko livrer en moins de 24 heures, mais mën na nekk 48 heures, mën na nekk 70 heures, parce que camion bi bu ñëwee ci buntu ba lay jëkk am problème. Am na camion yu taxaw foofu yoo xamante ne fi ñu toll nii ñu nga war a wàcc fii te mënuñoo ñëw.
Ñu dindi salte bii fii, waxuma la nit waaye oto sax mënu fay jaar. Képp ku fi liggéey fi noonu nii daanaka liggéey too xoola xoola marché bi nii amul bagage, amul doxul.
Mësa jafe dem ci temps normal marché Thiaroye, yegg si fa lu jafe la ci jamonoy nawet bi.
Ñeenti yoon la woon, léegi ñetti yoon yëpp tëj nañ leen, benn yoon mooy dox. Benn yoon yooyu oto yooyu fi la ñuy duggee, fi la ñuy génne. Conteneur yi bu ñu duggee un, deux, trois ba quatre conteneurs, bu ñu taxawee foofu, léegi bagage yi bu doon ñëw à 100 mètres, 150 mètres, léegi ñi koy wàccee, manœuvre bi, main d'œuvre bi ngay fay, boo doon fay 22 000, 23 000, 24 000, tu es obligé de payer jusqu'à 125 000. Wax nañ leen point yi nga xamante ne ba oto yi bu ñu ñëwee foofu la ñuy taxaw. Ñetti yoon la, mais au minimum nañ dindi benn yoon bi.
Li ñu bëgg moo di ñu ubbi bunt bi, oto yi génn di jàll, bu dugg bii bu demee mara dem beneen topp ci ginnaaw, beneen topp ci ginnaaw ba oto yi jeex.
Li ni mel nag jaaykat yi ne du kenn lu mooy waa mairie ba.
Dañuy interpeller directement le maire mu jël ay responsabilités am, ñëw taxaw xool li nga xamante ne bi ñun moom la ñu bëgg ci marché.
Te sax jaaykat yi ñu ngi xopp ne boo moywul dootuñu fayati juuti yi nga xam ne bés bu jot lañu war a wàccoog moom.
Xëy di ñu nemmeeku sa marché bu Caaroy, rawatina fa ñu jëndee soble si, poto poto yu jéggi dayoo, mbéyum juuti ki nag nee nañ dañu koy dakkal boo moytuwul.
Oui, revendication bu légitime la, parce que mairie bi mënut ne day ñëw di fa fayeeku juuti. Fooy ñëw nag di encaisser nit ñi, mais au moins am na loo xam te ne ni war nga ko assurer. Le minimum mu di ne nit ñi mën a nekk ci anam goo xam te ne nii gat ku mucc ayib la, mën a xëy ñëw jaay si, Ci jàmm ak salaam, mën a dellu aussi seen kër tamit ci jàmm ak salaam. Mais bu fekkee ne da ngay ñëw ci marché ba, d'abord ña ngi la taxaw ne la da ngay fay juuti, yow nga def le tout, même bu dee bénéfice bi bëriwut sax, di nga ci tëq pour ñëw jox leen ñoom mairie ba. Dafa am lu ñuy tuddee commission halles et marché dans les collectivités territoriales. Donc autant commission boobu noonu war a mën a taxaw ci marché yeeg yooyu pour di saytu la nga xam ne moo jëm ci juuti ba ñu war a précompter foofu noonu pour di ko dugal ci li nga xam ne moom mooy gafaga mairie bi, autant également la municipalité am na pour tamit mais marché ba ci boppam, mais ñu mën ko di ko taxaw. Waxoon nañ fi ci lu jëm ci xeetum yooyu nga xam ne jëloon nañ ko fi ci ay initiative, wax na ne wéy marché yi ci boppam ak yenn bërëb liggéeykaay yi, ba Covid bi yegsee ñu ne wéy dañ leen di tëj pour au moins benn journée boo xam te ni set setal marché yi lay doon. Mais initiative yooyu anamu? Kon donc dañuy jël ay initiative justement pour mbirum populisme, mais buñ ci pare pare nañ ci. Or tey dafa waroon chaque dimanche bu ne waroon nañ ci pour surtout anticiper ci yenn jafe-jafe yi nga xam te ne nii mi ngi fay am, mu di xet gu bon geeg, mu di salte bi nga xam ne am na fa ak yooyu. Mais buñ doon jël dimanche bu ne benn heure boo xam te ne nii kat waa marché bi ñëpp fay dajaloo ak waa mairie bi ci boppam, ñu génne moyens yu war pour ñu set setal marché ba. Tey jii nii peut-être marché bi du nekk ci état bi nii. Donc lu ñuy wax li ci mairie bi ci boppam moom moo am pour war a mën a defar marché bi de telle sorte que ñoom dinañ mën di ñëw di jaay si. Mais imaginez nit koo xam ne dafa war a ñëw tey pour liggéey si, war a ñëw fekk fa salte bi. Est-ce que dina dans ces conditions là kooku mën na fa lal pour ne day jaay? Beneen bi mooy est-ce que encouragé na nit ñi pour ñuy mën a ñëw ca marché ba? Parce que bu leeree ne poto poto nga fay fekk, nga am beneen marché boo xam te ne nii kat mën nga fa dem tranquillement, dem ndugg ba pare dem sa yoon.
Doo gis client.
Kon donc da ngay préférer dem ci beneen marché. Et loolu lan lay indi mooy un manque à gagner boo xam ne après nit ki dina dem ba juuti ba mu la doon fay dootu ko mënati. Donc mairie bi ci boppam ñoom ñoo war a taxaw pour que marché Thiaroye, ñëpp xam nañ ko, légume pratiquement foofu la ëppee, ñiy jaayaat ci table yi ci koñ-koñ yi ñëpp fa nañuy ndugg ji pour indiwaat ko. Donc kon am nañu intérêt véritablement pour defar ko. Bu ko defee, oui, bu ko defee ñu mën di précompter ay juuti noonee tamit nit ñi di mën a jaay di am bénéfice.
Xoolaat cadre bi. Gannaaw marché ba, ñu waxtaane wàllum napp mi foofee sa Tëngéej. Ñi yëngu ci wàllum napp mi si boppam ñoo fa joxante woon dig daje ngir becc seen boolu jàmbat ci àpp ndaje bu nga xam ne dañ ko fa woote woon. La gën a fës si jàmbate moo di essence ba ñuy jëfandikoo ci gaal yi ñu daal di koy wàññi njëkk la ba noppi camion yi ñu mën leen koo jox si ni mu gën a oyofee. Ñoom nappkat yi it ñaawlu nañu ñàkkum jën gi ñu ne meeku ci géej gi. Loolee nag ci ab formation bi nga xam dañ ko jagle jigéen ñi di yëngu di soppar ñi la ñuy jële ca géej ga ca marché central bu Pikine ak port autonome bu Dakar. Ñoom ci boppam ñoo ca profité ngir becc jàmbat yooyu. Jabel Dégéré moom mooy coordonnateur bu coalition des acteurs de la pêche du Sénégal. Ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Si liggéey bi jàppale président Aliou Diallo. Jàppale bi nag mënta weesu mooy géej gi soxla na ay jumtukaay, mooy pêcheurs yi si boppam, parce que nag pêche artisanale industrie lañ boole. Artisanale bi gaalu fibre de verre yi ñu ngi def appel état ne pare na, nañ ko jëlee fi mu nekk ñu jox ko les acteurs te yombal ko. Ñu ngi def appel aussi ne ñu ngi wax si wàllu carburant bi, essence bi ñëpp gis nañ ne 497 francs la, mais wàññi nañ ko def si 8 milliards par année la si état def, mais doyul, nañ ko wàññi waat parce que changement climatique bi tax na jën wi fi mu daan deewee dafa gën a yokk. Kon nañu wàññiwaat essence mu gën a yokk pour pêcheurs yi mën a dem. Gis nañ ne aussi tamit dem bi ñuy dem di uti ji ay jën dafa sori fa muy deewee. Mooy tey jii pêcheur bu daan def ay 15 kilomètres wala 20, le coordonnateur Sini wax na ko, qui est obligé nga def ay 30 kilomètres foofu pour nga réer ba 40 dafay yomb. Kon actuellement géolocalisation nañ ko génnee jox ko gaal yi, parce que defar nañ ko ba mu pare, am nañ sens ñun cap si fekkee fañ koy kiiwee. Camions yi aussi nañ ko joxee. Jën bi vision bi si président am ginnaaw tournée bi ñu def si le plan national, gis nañ ne am na si ay Sénégalais yoo xamante ne fa ñu nekk sori na te jën bi soxla nañ ko. Ginnaaw tam bu ñu ko soxlaa, soxla nañ prix bi nekk prix bu abordable. Loolu nag camions yi bees bu ñu ko génnee jox leen, charge yi dina mën a wàññeeku.
Tëngéej la ñuy desandi, commune bu Rufisque Ouest, gannaaw ba mu defaraatee ba noppi équipé poste de santé bu jokkul ba jot na ko jokkul xeer, jot na ko inauguré. Léegi poste de santé bi ñu ngi ko tuddee ndem si yàlla si Awa Diop. Lépp nag daanaka ñu ngi ko amal ci njeextulay bés bi si teewaayuk njabootu kan ndem si yàlla si moo xam ña mu bokkloon ci arène politique bi. Ñu ànd si Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Poste de santé bu yàqu woon lool bu jéggi dayoo, tabaxaat bu yees def tey jumtukaay. Maire bu commune bu Rufisque Ouest, Alioune Mar, rafetlu projet bi di PACASEN.
Rek kan naa def benn acte bu ñu tuddee acte trois, ma jël nag la partie financière, ma tudde ko PACASEN, di jox maire yi pour ñuy réaliser. Loolu nag moo ñu may tey jii ñu inauguré poste de santé bi.
Poste de santé bi ñu ndeyale ko ndam si yàlla si soxna Awa Diop, nekkoon fi ay jamono député ci Assemblée nationale. Ñu xamee woon ko lool ci fii si suñu réew, ci ay combat politique am, rawatina ci biir Parti démocratique sénégalais.
Mais jàpp na ne nag jigéen bu man góor nekk jàmbaar aussi, war nañ ko tuddee loo xam ne dañ ko fàtteloo. Moo tax ñu tànn maag sama bureau municipal, ñu tànn ki nga xam ne mooy Adja Awa Diop. Adja Awa Diop.